Naa kenn mësu ko gis en complexe La Linguère la Mado demoon. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Fademba Diop nekk ak ñun, Mbaye Dieye Faye nekk ak ñun. Am na yeneen surprise yoo xamante ni ñu ngi ciy ñëw fii ak ay minutes, parce que am na ay sa ay création yoo xam ni dañu koy wone en direct. Mais tey boo xëyoon rek bëggoon a tagal Mado, ndax mën nga ko tagal? Parce que xam naa am nañu tagal jàppul kanamu Bijou par exemple, tagal du ko jàpp.
Yow tam Bijou.
Ndax kanam gi dafa ñu paal.
Non, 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 non. Bijou jongo ma la.
Non, Bijou bii ngay def.
Jongo ma la, Pape Cheikh.
Non, non, tagal du ko jàpp.
Ah non.
Bijou tagal du ko jàpp.
Non, dina ko jàpp, mais bàyyil ma tagalal la Mado rek.
Waaw. Ay ca tagalal ma Mado ma xool.
Ayca.
Tey buñ doon tagal Mado tey ci Yeewu Leen bi, ndax tagalam dina ko jàpp wala du ko jàpp? Fademba Diop mooy championne du tagal fii ci Sénégal.
Exactement, mais comme Pape Cheikh rek ni nga ko waxee, xam nga tagal dafa bare façon. Ak ku ci nekk na ngay tagalee. Donc bi ñu demee seeti ko, li ñu gën a marqué moom mooy technique boo xamante ne dafa simple. Moom nee na tagal day ñëw rek fas.
Ah, da ngay ñëw rek fas.
Moom day ñëw fas ba pare, nee na rocc nag nga xamante ne moom moo lay jox frange wala étage yi nga ci bëgg. Donc mu nekk nag lenn loo xamante ne dafa am solo.
Moo tax tagalam dafa gaaw, xoolali.
Exactement.
Mado changé nga.
Kon ça veut dire que tagal yi ngay def benn du si ndiro ak sa morom.
Ah, Mado jekk na.
Ay waay, ku may tagg ma baatre waay.
Adja Sy par exemple, bi mu defee Njegemaar, quand elle a fini rek, defuñu écritel sax, Sénégal yëpp xam ni Fademba Diop moo ko tagal.
Voilà, donc dafa nekk, voilà, c'est ça mooy touche bi nga xamante ne moom moo fi gën a am. Xam nga dafa am ñett ñoo xamante ne sànq ton grand bi wax na ko. Nee na liggéey boo koy def dafa fekk nga mun ko. Dafa am ñett ñoo xamante ne en ce moment elles sont au Sénégal te kenn mënu leen tëb. Tey ku mel ni Soie, ku tagalu ku fit Soie, ñëpp xam nañ ni boo gisee Soie sa xel day dem ci caane, parce que caane moom moo fi indi fit bi. Booy dem sax da ngay def Soie nga ne ma defal ma musóoru caane.
Sa tagal gi baax na de.
Boo demee ci ki nga xamante ne aussi moo di la reine du foulard, moom it gis nañ ko ni day créer lu bare ba utiliser ay raffia. Léeg-léeg sax tëb na ko ba nga xamante ne léegi daf ko européaniser. Boo defee chignon sax daf lay defal ay coupe yoo xamante ne dañ koy teg, du ñàkk bés dinañ ci ñëw. Mais ku mel ni Fademba la Linguère, elle a eu sa touche.
Am touche.
Jéeg ju xamante ne gis nga ko mu taxaw, boo defee ni boo xoolee tagal ba da nga xam ni kii ca Fademba la jógee. Mu am leneen tamit loo xamante ne côté maquillage tuuti dañ koy tënk. Sénégal ba mu daj ci maquillage bi fi musa am yëpp, Fa moom moo fi def fond noir boo xamante ne dañ koy def comme il se doit. Tey moom la defee tey.
nii
Donc touche dafa am solo, Pape Cheikh, ci doomu aadama. Ay waay waay, ku riis. Papindil ma tama.
Madame Ndiaye yaa riche.
Non, yaa riche.
Tonton, may ma tuuti waay, ma sàllar ñi ko.
Madame Ndiaye yaa riche.
Non, yaa riche. Jaagar.
Madame Ndiaye jaagar
Waaw.
Ma jëli samay jeeg rek.
Weli. Ay waay weli.
Te loo ci xamul loo xam ni secret la, am na beneen secret boo xam ne dama koy wax ci Fademba, fan su Youssou Ndour la.
Way.
Numéro 1.
Fan su Youssou.
Du bàyyi benn Bercy.
Waaw. Du bàyyi Bercy, du bàyyi daraay Youssou.
Waaye dara.
Moom day topp ak soo Youssou ba bu sës.
Mais complètement. Mais Mado.
Waaw.
Xam nga Pape, li nga doon wax sànq.
Waaw,
li nga ça c'est la femme africaine. Musóor dafa am lu muy wane, day wane ni kii. Mais xoolal boo demee ay Brésil, wala nga dem ci dëkk yooyu, ay Antilles.
Dañuy def seen Dañuy musóor.
Non, dañuy musóor. Ba mu baax.
Waaw.
Boo gisee way way, tu vois.
Voilà. Léegi Mado, da ngay taxawee ne leen nga xool leen un par un.
Donc Waaw.
Ñu xool. Xale bu teeye te yaru, man na ma yóbbu fu ne.
Ah, c'est joli ça.
Ak na musique bi jóg.
Blanc bi. Léegi bii moo tudd naka lii nii?
Voilà.
Création bi. Robe ah.
Mais tagal bi dafa am rouge ci biir, blanc bi di génn.
Blanc bi waaw.
Dañ ko broderie ak rouge. Donc dama bëgg mu refléter tuuti ci musóor bi. Xam nga blanc bi Non, mën naa ko ci bañ a takkale sax.
si musóor. D'accord.
Waaw, dama ko ci dugal rek.
Mën na nekk ñaari tissu yu wute.
Waaw, mën na nekk ñaari tissu.
Ah, nga njëkk a teg bu xonk bi ci biir.
Waaw.
Pare teg
Ñoom laay booleendoo ensemble.
Ok.
Mais rouge bi mooy nekk base bi, dina permettre musóor bi du tilim. Te dina accompagner yére bi.
Voilà, ki sol yére bi nag di sama xol, Mama Mbaye, doomu Jimi Mbaye. Ah, Jimi mu Mbaye Dieye Faye. Ah, gis nga lii, kon Mbaye, gis nga sa doom ah.
Waaw, yaay ma baax.
Awa Gueye, Awa Gueye. Donc fa lii robe la.
Waaw, robe la.
Bu ñu mën a sol fu ne.
Fu ne, mën nañ ko sol fu ne.
D'accord. Lu ñu ko ñëwee fil bu dijj bi wala?
Ah déedéet, cornière la.
Ah, cornière la tudd.
Waaw, cornière.
Mais pour sama genre yi bañ woon.
Waaw, et puis dafa yomb sol.
C'est pratique.
Dafa yomb sol, waaw.
Et c'est pratique.
Ouais.
C'est très pratique.
Mais couleur yi moom moo rafet.
Waaw.
Daamina bi daf lay jox jàmba jóg.
Dëgg la. Couleur yi dafa rafet.
Waaw, ayca, waaw, xutil xottil rek na lépp feeñ.
Na lépp feeñ.
Waaw.
Waaw. Njaay Kumba Yaasin Fatma Njaay Mama Mbay Dogo.
Déggal Germain.
Njaay Kumba Yaasin Fatma Njaay Mama Mbay Dogo. Donc Fa, yow nan ngay def pour def conjugaison couleur? Léegi maman nga fekkee sa ne la rek, après tubaarkàlla keneen yegg. Sinon mën nga, tu peux rester à ama ci sama wet nii rek ma lay gis. Ñu xoolaat beneen modèle encore, toujours ak Fademba Diop la Linguère, xale bu te rafet, mën nañoo yóbbu fu ne.
Même ba ci ñawam sax da ngay xam ni que ñawu Fademba la, parce que moom moo fi génnee pratiquement ndoketu robe yooyu ngay def. Waaw, nan la tudd robe yooyu?
Ndoketu taay maam la.
Ndoketu taay maam.
Waaw, taay maam la.
Waaw, taay maam.
Day fàttali Waaw.
Souvent moom laay defaral dégéen.
Ay taille maam nga koy defal.
Waaw, mais c'est très joli. Waaw, de taille maam laa koy defal yu baax yoo xam ne day coupé à la taille. Waaw, ñu def France, ku nekk mën na ko sol.
Alors est-ce que mën nga ñu expliquer modèle bi ba ci tagal gi, ci suuf ba ci kaw?
Waaw.
Tagal bi moo gën a yem que
Waaw, bii moo gën a yem. Waaw, parce que dama bëgg robe bi feeñ bu baax. Bii 217 lañ ko ñawee. Bi maman sol bi cornel la, mais bii 217 la, waaw.
Te dañu gis ni affaire bi du nekk ci digg bi quoi. Je sais pas lii nii.
C'est à la taille.
Waaw, parce que bu wàccee ba ci suuf beneen affaire lay doon. Donc coupe taille bi lu mu gën a gàtt moo gën a rafet.
D'accord.
Waaw, su fekkee aussi des fois day am ñoo xam ne dañuy bëgg taille bi ñëw ba si ndigg bi. Après mu am fronce. Mais ça dépend. Voilà.
Mais loolu ça a tendance à grossir la personne, surtout boo amee yaram.
Voilà. Waaw.
Def ko da lay grossir. Moo tax ñu ci taamu muy ñëw à la taille.
Da lay grossir. Voilà.
Ah, kon mën nga tuuti ñu ñawal la loo xamante ni da ngay mel ni ku am yaram.
Waaw.
Exactly.
Ba nga xool ma.
Ah, kon yow ba
Non, bijou tey baas bu baax laa koy defal. Ma ne ko bijou tey baas bu baax laa koy defal.
Léegi ñu xoolaat beneen modèle, ñaari yëpp ay robe la. Ñaari yëpp ay robe la.
Ñaari yëpp ay robe la, waaw.
Alors ñu découvrir beneen modèle, beneen modèle toujours ak Fademba Diop la Linguère Aïcha.
Mais Fademba, bu dee musóor.
Ah. Waaw.
Ñaata mètre moom moo war a mën a def tagal dëgg?
Ah, man 2 yaar laay def.
2 yaar.
2 yaar.
Ñaari yaar.
Parce que parce que deux yaar yi mais du.
Nit war ko mën a woodoo nga def ko tagal.
Garab bi jekk na.
Waaye yow kii kan la? Khady Cissé moo Khady.
Non, Mbaye mooy njëkk a apprécier. Mbaye, commentaire lii, noo gisee lii?
Macha Allah, rafet na.
May seen muy ñëw rafet.
Waaw.
Non, nice na.
Xam nga boo xoolee moom dafa jël palma tëmbal ci.
Ay layu, li du layoo comme layu.
Ba pare décorer layu bi strass.
Ay strass.
Ba nga xam ne foo toll da nga koy seen. C'est magnifique.
Ah, c'est magnifique.
Strass yi da ngeen ko collé benn par benn?
Non, dafa am machine bu koy collé.
Ah, ok.
Waaw, dafa am machine bu koy collé.
Koy collé.
C'est magnifique.
C'est joli.
Léegi nag Waaw, Lii palman la ñu ñaw ko cornel.
Léegi kon Fa, ñu bàyyi la nga commenté ko détail par détail.
Lii petit fil la cornel. Après ñu jël strass yi monté ko ci décoré. Xam nga chaque jour ñoo ngi cherché lu gën a rafet. Parce que chaque jour ñun ci rafet lu rafet la ñuy yëngu. Donc à chaque fois dañuy xool lu gën a rafet rek. Waaw, bu ñu tëddee ñi ngi xalaat. Suñu tukkee ñi ngi xalaat. Donc suñu liggéey lu koy avancé jëmale ko kanam rek lañ bëgg. Lii grand boubou la tey, mais mën na dem ci taille basse, mën na dem ci robe, mën na dem ci
Ah, mën nga ko def ci robe, mën nga ko def ci taille basse.
Mën nañ changer motif bi def ci taille basse, mën nañ ko def même motif def ko ci taille basse.
Adja Daba Jaxate lay jàpp nag.
Ah.
Waaw, dina jàpp sama yaay.
Waaw, loolooy
Mënta ñàkk.
Dina jàpp sama yaay.
Mënta ñàkk.
Dana jàpp Adja Daaro yi.
Waaw, dina jàpp Adja Daaro.
Ma ne ko mënta ñàkk.
Chéri 5-5.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon dina jàpp benn ndey soxna Mbuubit kon.
Bu baax, ah, sama yaay bopp jooju nag. Pape Cheikh.
Waaw.
Xam nga li tax Nigériens yi mën a sañse? Dañu osé.
Dëgg la.
Dañu osé.
Dëgg la.
Tu vois?
Joli.
Donc Fademba, yow fi ngay génn beneen affaire. Waaw, xam nga bi ñu waxee rek dañ defoon rek ni musóor rek la. Mais fekk lii, ah non, attends.
Te particularité te fa ba léegi yow sa modèle yëpp da nga ciy sentir sénégalais sénégalais.
Voilà, waaw.
Nu mu tudd originalité.
Originalité, parce que tam parce que Pape Cheikh, man damaa bëgg solo. Man dama bëgg lu rafet. Dama bëgg tam lu raffiné. Man bu ma gisee nit bu soluwul solu bu correctul, damay bu dee ci télé la damay bëgg dugg ci télé bi defar ko.
Door ko.
Dama koy bëgg a defar parce que dama koy bëgg a defar. Man à chaque fois nit dina ñëw sama boutique, sama salon, du fa coiffer par exemple, ñëw di jël si marié. Mais bu fekkee li nga indaale baaxul, man dama koy defar. Bu ma fay dara, mais naa la defaral mu baax. Parce que man maa mënul xool lu ñaaw.
Mbaadu Defar ba mu baax feebar la ci yow. Boo gisee ku defar Da koy bëgg a defar ko dafa defar bijou fi mu nekk nii.
Voilà. Coiffure aussi dafa nekk loo xamante ne ci man.
Ak tubéy.
Non, bijou defar na ba mu baax.
Sa nawle yëpp taxaw nga def sa tubéy.
Mais sol tubéy kay moom
May ñu jàmm waay.
C'est joli.
Ku nekk Bu ma indil benn complication.
Pape Cheikh, bàyyi tooñ.
Tey de xam naa bëgg nga koo song defar.
Non, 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 non.
Mais elles sont magnifiques.
Pape Cheikh, coiffure yàlla moo ma ko don la bu ma yàlla def ci man.
Dëgg la.
Jànguma ko te mën naa ni li ma jàngal ci ay nit, xaw ma nan lañ toll.
Dëgg la.
Donc loolu dama ciy sant yàlla bu baax. Donc lu yàlla def ci man la. Ba tax na aussi gis nit koo xamante ni defarul ba mu baax, bu ma koy xëcc di ko defar, du ma ko tey.
Doo ko tey tàmm lu baax.
Kon de bëgg ngaa
Am na sam benn xarit boo xamante ne nee na ma heure bu may ñëw ci yow damay am problème.
Waaw.
Parce que lu nit indi nga saboté ko. Ma ne ko lu baax, lu rafet day dundal xol.
Dëgg la.
Moom mooy deuxième force.
Mooy deuxième force. Dëgg la.
Mooy si moom mooy deuxième
Xoolal mbay mi, mbay du ko bàyyi, du ko bàyyi benn yoon de.
Du ko bàyyi kenn.
Day defar ba mu baax. Man bu ma ko gisee damay kontaan. Dañu tase Paris, man ak jabaram, ma woo ko ba mu ñëw. Maam Ndiaye, ma ne ko damaa bëgg Mbaye Dieye Faye.
Dëgg la, ndeysaan, wallaay.
Day def ba mu baax. Et puis Bercy bu ma toogee ni ngay sentiree Mbaye Dieye Faye. Non, non, c'est autre chose. Donc loolu dafa neex.
Dëgg la, ça c'est vrai.
Waaw, da ngay def ba mu baax.
Mais yow xam nga jógoo ci defar.
Dëgg la.
Parce que dama dégg nga wax benn baat. Te sénégalais bu ne noonu rek la war a doxale. Xam nga former ay xale ba ñu dem ba seen métier mokk. Waaye lem seen métier di mokk yépp, am na loo dese yow.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Nga ni doo concurrence ak ñoom. Jël benn salon ba may ko kenn ci ñoom. Ñi ko mën bariwuñu. Xam nga maye ak xeexayam.
Loo ci waaj doo ko def.
Doo ko def, Pape. Jàppal ma sama mbubb, damay xeexi.
Dëgg la.
Kenn du la ba.
Déedéet.
Nga xeexi.
Dëgg la.
Donc loolu day nekk ci yow. Et nañu continuer noonu.
Dëgg la.
Yaa ngi jàppalante, dimbalante, saafonte, demlante, seeti wante, waxtaan suñu biir.
Loolu dafa am
Am na solo.
Waa Pape.
Taxawaay bi yàgg na nag ak
Lii Mbaye Dieye Faye def sax ci tagal la bokk. Gisoo lim def?
Lii ci tagal la
Waaw, dama tagal.
Lii sax ci tagal la bokk.
Pare da ko
Est-ce que xam nga ni Pape Cheikh bu dindi woon mbaxane mi day ñàkk xorom.
dafa def
Waaw, ay dafa xoolal, xoolal, xaaral ma def nii.
Wuyul sama waa ji.
Waaw.
Waaye war ngaa
Tegal wuy lii.
Wuyul lii.
Wuy lii.
Xam nga lii tam dara fay ko.
Soog a génn yow.
Wuyul lii.
Non, wuyul lii.
Te sama góor bokk ci.
Joxuma leen riche ñaar.
Non, wuyul lii rek.
Yow yaa ngi fi mu ne riche ngay yow.
Mais non, non.
Lii dara fay ko.
Ah dogo, jërë ngeen jëf, merci. Taxawaay bi yàgg na xale yi. Ay ca dem leen nag, may leen mag ñu waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci. Ah, maa la ko wax, maa la ko wax, y a jamais 203.
Pape dina ma rey.
Consommable.
Salé, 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 sucré, pimenté, consommable sans danger. Maa la ko wax, y a jamais 203.
Maccal, maccal.
Macal.
Youssou Ndour et le Super Étoile à Paris. Tout de suite, la cuisine.
Dëgg la. Ay Pape Cheikh.
La cuisine.
Dëgg la.